Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ajir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ajirni abadan bijaahihi min at-taqsir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu biir téere bi di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Téere bu am solo boobu te Seexul Xadim def ko di ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Tey la sunu 49eelu jotaay ak juróom-ñeent ci buntu alif, di sunu 40eelu tur ak juróom-ñeent ci tur yi nga xamee ne sëriñ bi indi na ko ci biir buntu alif boobu. Kon sunu salaat tey mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadinil ajir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ajirni abadan bi jaahihi min ataqsir. Kon salaatu googu lana fas yéene ànd ak tey, ànd ak yéen tey, te mooy al ajir nga xam ne mooy yonent bi. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa bi nga xam ne mooy Muhammad, moom bi nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara. Al ajir mooy kii musal, kii musla ci sawara, nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara, te mooy kii ràmmu tamit yawmal xiyaam aw xeetam. Yonent bi nee na, yonent bu ne Yàlla jox na la ñaan go nangu. Am na ci ñoo xam ñoom ñëpp nag seen ñaan dañ koo ñaan fii ci àdduna. Ñaan googu Yàlla joxoon leen muy ñaan go nangu, dañ koo ñaan fii ci àdduna. Man nag sama ñaan googu dama ko denc, def ko daxañteef ba ëllëg yawmal qiyaam ma di ci ràmm sama xeet. Allahu akbar. Loolu xadis la boo xam ni Abu Hurayra moo ko nettali ne yonent bi moo ne yonent bu ne am nga ñaan gu nangu boo ñaan, man nag sama ñaan dama koy denc alaxira mu nekk ràmmu sama xeet. Xadis bi Buxaari yu nettali na ko. Boo demee ci riwaaya Muslim moom itam indi na ko, nee na li kulli nabiyin daawatun mustajaaba fa taajjala kullu nabiyin daawatahu wa inni ixtabaxtu daawati safaatan li ummati yowmal qiyaama. Te kat ràmm googu nag mi ngi jëm ci képp koo xam ne dangaa bokk ci xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama te bokkaale wu ak Yàlla dara. Kon ràmm gi al ajir mi ngi noonu, mooy ki nga xamee ne mooy ràmm, mooy musal xeetam ci sawara. Lépp luy tax nit ki mucc ci sawara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wane na ko, jàngale ko. Lépp luy tax nit ki dem sawara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ko, moytuloo ko aw xeetam. Doon ko am yërmaane ci xeetam lool, doon kuy ràmm aw xeetam lool yowmal xiyam. Te kat ñu bari dañoo yaakaar ne yonent bi ñi muy ràmm mooy ñiy topp Yàlla ak ñi ragal Yàlla. Déedéet, waaye yonent bi sax dana ràmm ba ràmm ñi def ay bakkaar yu mag ci aw xeetam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax shafaati li ahlil kabairi min ummati. Nit dana dugg sawara sax ram mook yonent bi génn ko fa, mu génn sawara. Kon al ajir mi ngi noonu, mooy ki nga xamee ne mooy kii musal aw xeetam ci sawara. Bu yemal xiyaamee yonent bi ummati ummati rek lay wax, sama xeet sama xeet. Kon mooy al ajir, mooy kii musal aw xeetam ci sawara, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Loolu lu am solo la, mooy kii musal aw xeetam ci sawara, moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mooy kii ramm aw xeetam dox seen digganteeg sawara. Te kat sun borom moo ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sun borom dal la jox ba nga gërëm. Te yonent bi nee na du ma gërëm mukk la di fekk kenn sama xeet manqué sawara. Kon moom mooy al ajir, mooy kii musal aw xeetam ci sawara. Moom la sun borom daan sal tuuta isfax tu safax, laajal ñu jox la, tinul ñu tinu la, tinul ñu nangu sak tinu. Su ko defee nag moom ummati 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 lay wax, sama xeet sama xeet. Kon mooy al ajir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dana ràmm aw xeetam, musal leen ci sawara ci anam yu bare bare. Am na ñu yonent bi di ràmm musal leen ci sawara, te mooy ñi nga xam ne seen jëf ju baax ak seen jëf ju ñaaw dañoo tolloo. Su boobaa yonent bi moo lay ràmm, te ñooñu mooy aalul araaf. Yonent bi moo leen ràmm ñu mujj dugg àjjana. Te loolu yonent bi moo ko wax ci xadis boo xam ne Muslim nett na ko, jëlee ko ci an Abi Hurayra. Dana ràmm ñooñ àjjana ñu dugg àjjana ginnaaw ba isaab ba jeexee. Buñ isaab bi ba noppi kenn du sañ a dem dugg àjjana lu dul ginnaaw ba yonent bi ràmmoo ba noppi ñu soog a dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana din aw xeetam bañ yëkkati seen daraja ci yowmal xiyaam. Yonent bi dana ràmm aw nit nga xam ne ñoom dañuy dugg àjjana te duñ leen isaab. Loolu yépp ci xeetu musal aw xeeta ci sawara. Am na xadis boo xam ne imaam Muslim nett na ko, génn na ko, jële ko ci xan Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, ne dañoo wax yonent bi ne ko haadihi ummatuka wa maahum sab'una alfan yadxuluna aljannata bi xayri xisaabin wala adabin. Nii saw xeet la, am na ci ñooñ danañ ñu ànd ak 70,000 ñoo xam dañuy dugg àjjana, duñ leen isaab, duñ leen buggal. Yonent bi sallallahu alayhi mooy al ajir, ndax nit dana dugg sawara ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn leen fa, ràmmu leen fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ràmm ñi def bàkkaar yu mag ci aw xeetam ba dugg sawara, mu def intervention ba suñ borom gën a leen ci sawara. Shafaati sama ràmm li ahlil kabaa'ir, ñenn ñi def bàkkaar yu mag yi min ummati sama xeet. Nit sax dana dugg sawara, yonent bi ñaan ñu wàññ, yonent bi def intervention ñu woyofal mbugalam ci sawara, nekke bàyyiti xam ba Abu Talib. Yonent bi neen huwa fi daxdaaxin min naarin walaw la ana la kaana fi darakil asfali min an naari. Kon gis nga kooku mbugalam yonent bi moo tax ñu wàññi mbugal gi ba mbugal gi woyof. Kon lépp loo xam ne rek day tax nit ki dugg sawara, lépp lu yóbbu nit ki sawara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, Moytu lañu ko nit ñi, waaye lépp loo xam ne nii day tax nit ki sori sawara, yonent bi jàng na ko. Yonent bi mooy al ajir, mooy kii musal aw xeetam ci sawara. Dana am ci xeetam sax ñu dugg sawara, yonent bi ràmm leen bañ dugg, bañ génn sawara. Am na xadis boo xam ne Imran Ibnu Xusayn radiyallahu anhu moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yaxruju xawmun min annaari bi shafaati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa yadxuluuna aljannata yusammawna aljahannamiyiina. Dana am aw nit yu génn sawara ci ràmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di dugg ajana. Ñooñu la ñu tudde aljahannamiyiina, ndax ñooy ko jóg jahannama. Yonent bi génn leen ci sawara, ñu dem àjjana. Kon mooy al ajiir. Hadis bi, yonent bi dafa xibaar ne aw nit danañ génn sawara ci ràmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo leen di ràmmu ti leen yawmal qiyaama. Ñu génn sawara dugg àjjana ma. Lu tax ñu tudd leen aljahannamiyiina? Ndax ñoom dañoo nekkoon ci jahannama wala dañoo jógee jahannama, fa lañ nekkoon jóge fa. Kon yëpp day wane ne yonent bi mooy kii musal aw xeetam ci sawara sallallahu alayhi wa sallama. Lépp luy tax a mucc ci sawara, yonent bi jàngale na ko, wane ko, wax nit ñi ñu jaar ci loolu yëpp. Li bokk na ci li tax a mucc ci sawara te yonent bi jàngale ko mooy sellal sa jëf ngir Yàlla. Ñàkk sellal sa jëf ngir Yàlla bu ëllëgee mën naa dugal nit ki sawara. Moo tax yonent bi bokk ci njàngaleem muy wan nit ñi ne lépp lu ñuy def nañ ko def ngir jëmmi suñu borom. Bokk na ci di sàmm jullik juróom yi ci mbooloo, di baril ay naafila, moyta na ko tooñ jaami. Dellu ci Alxuraan, di ko jàng, di ko setantal, moyta na ko lekk riba. Yi yëpp day tax a mucc ci sawara te yonent bi moo ko jàngal. Damaa bañ a gudd rek, waaye kon lu ci ne dinaa ko détaillé. Bokk na ci yooyu wattu sa làmmiñ ci jëw ak wax lu amul ak rambaaj. Yonent bi nee na: wa hal yakubu naasa fi naari ala wujuhim aw ala manaqirihim ila xasaayid alsinatihim. Rawaahu Ahmad wa Tirmisi wa Ibnu Maaja. Nit ñi li ëpp la leen dugal ci sawara mooy seen làmmiñ. Bokk na ci yi tax a mucc ci sawara sàmm sa pëy. Yonent bi nee na ku ma garanteel diggante ñaari tuñam yi ak diggante ñaari poojam yi la ci nekk, ku ma garanteel yooyu ne du ci def lu naqari Yàlla, muy gémmiñam ak pëyam, ma garanteel ko ajana. Mooy te na ko lépp luy màndite, moom itam daa bokk ci li tax a musal sawara, ndax yonent bi nee na ñett ñi duñ dugg ajana: kuy liggéey ci sàngara, kuy dagg mbokk, ak ku dëggal ak njabar. Yooyu yëpp bokk na ci tax a mucc sawara di bari looy sarxe, ak moytu ne ko ak ñaari waajur, moom itam daa bokk ci liy tax a mucc ci sawara. Yar njaboot gi yar bu rafet. Kon lépp luy tax a mucc ci sawara, yonent bi jàngale na ko. Lépp luy tax a dem sawara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, moytu na ko jaam yi. Kon moom mooy al ajir, mooy ki nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara. Sawara nag jar naa ragal de. Suñu borom nee na: wattaqu naara allati uiddat lil kaafiriina. Wax na ci lu bare bare. Moo tax yonent bi nee na: antartukumu naara, antartukumu naara, innaha la say na saatun li sawa. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al ajir, mooy ki nga xamee ne mooy musal aw xeetam ci sawara, mooy dox seen digganteeg sawara.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mooy al ajir, moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy al ajir. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci musle gi muy musle aw xeetam ci sawara, moo tax lu bare bare wax na ko ci Alxuraan ak yépp ngir bëgg mu nit ñi mucc ci sawara. Bu ñu xoolee ci Alxuraan danañ ci fekk lu mat 500 barab Yàlla di ci wax jëf yi tax a dugg àjjana ak jëf yi tax a dugg sawara. Lu mat 6800 addis yonent bi di ci tudd àjjana, lu mat 5000 addis yonent bi di ci tudd sawara. Loolu yépp ngir moytandikuloo nit ñi sawara la. Kon al ajir mooy ki nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara. Waaye maa ngi lay ñaan nag nga sëlmal, nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñoom ak saabaam. Waaye nag ma musal ci barke bi yonent bi mi ne taqsir ci gàttañ lu, nag ma musal ci gàttañ lu. Kon gis ngeen kon salaatu gi mi ngi noonu. Kon Muhammadinil ajir mi ngi noonu. Li composé salaatu gi fukki baat la ak juróom-ñaar, di 81 xaraf. Jëmmi salaatu gi yëpp valeur numéro gam mooy 3084. Loolu nag boo jëlee turu Yàlla wi wala ñaari turu Yàlla wi, ñaari turu Yàlla yi di wahaabu 14 la wala jawaadu, lu ci ne 14 la, nga boole ko matiinu gi nga xam ne 500 la, mu jox la 514. 514 nag boo ko multiplier par 6 moo la jox 3084. Kon ahadu matinu wala wahaabu matinu wala jawaadu matinu, ñaare yi loo ci jël moo lay jox 514. Nga multiplier ko 6 fois nag mu jox la 3084 di valeur numéro bu salaatu gi. Kon mbokk yi mën nañoo yem fi ba jataay bii di ñëw, di sunu juróom fukkeelu jataay, ñu ñëw ak yéen ci salaatu gi ci topp, ci salaatu yu neex yéeme, salaatu yi nga xam ne day boole tagg yonent bi, julli ci moom, ñaan suñu borom. Lu ci ne ñu def ko, mu def ko defin wu yéeme. Yàlla ñu Yàlla fayal Seexul Xadim. Wa axiru daxwaana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.